L'accident bu métti bu am niki démb ci yoonu Gandiaye bi, ñetti bakkan jot na ci rot. Lu waral accident bi nag, ñetti oto ñoo mbëkkante, bokk na ci benn bus ak ñaari camion citerne. Mu am tamit ay gaañu gaañu yu métti, juróom yi nekk ci ay jafe-jafe yu jéggi dayoo, ba ñu sukkandiku ci suñu correspondant ba fa di Alioune Kane ci nettali gi.
Ñi loru ci l'accident bi ñu ngi toll ci 28 ci kaddu lieutenant Mbagnick Ndiaye, commandant des sapeurs pompiers bu Fatick, moom mi nga xamante ne wax na ne yëgal nañ ko l'accident bi bu 17h34 jotee. Bi mu dikkee nag ci Gandiaye, li mu gis mooy ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan ci saasi.
D'un nombre de 28, dont deux corps sans vie, cinq blessés graves et 21 blessés légers. Ensuite, donc, libérer la voie et procéder aux opérations d'extinction donc du feu de camion citerne, d'endiguer donc le produit et de libérer donc l'axe.
Ñaar ñi faatu ñi nag yóbbu nañ leen ci morgue bu hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Blessé yi nag ñoom ñëpp yóbbu nañ leen ci hôpital bu Fatick. Foofee nag kenn ci blessé yi ñàkk na bakkanam. Mu tax nag lim ñi faatu ñi ci l'accident bi tollu ci ñett. Aliou Kane, Kaolack, Zik FM.
Zik FM.
Zik FM, ñu wëyal xibaar yi, wax ci wàllum politique bii la yoon. Karim Wade ak Khalifa Sall dinañu mën a bokk ci élection présidentielle, rawatina bu février atum 2024. Projet de loi numéro 12 2023 bi doon modifier loi numéro 2, loi numéro 2021 35 bu 23 juillet atum 2021 bu code électoral soxol code électoral bi nag adopté nañ ko niki démb ci Assemblée nationale bi. Mu di texte boo xam ne mu ngi tukkee ci conclusion soxol dialogue national bi. Ñu jàpp ni rek ci biir boo xoolee article L 28, L 29, L 57, waaye it article L 120, 121, 122, article L 123 ak article L 126 bu code électoral bi nag dañ ko abrogé wa dañ leen abrogé wala ñu remplacer leen. Ndaje bi nag Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, fekkee na ko. Moom sax mu ngi xam ne nii rek coppite yi ñu fa indi nag dépassé na daanaka intégration Khalifa Sall ak Karim Wade ci fichier électoral bu Sénégal. Léegi nag ginnaaw bu ñu leen intégré ci fichier électoral bi, naka la mbir mi nar a demee? Jox nañu kàddu gi kii di expert électoral bi di Djibril Gning. Moom de dafa jàpp ni rek dañ leen war a intégré automatiquement, nde cas de figure bi nag loi bi jëlu ko en charge. Djibril Gning, expert électoral, bokk tamit ci GRADEC, kaddu yi la yëkkati ci wàllu woowee.
Bu fekkee ne nag léegi dafa am décision de justice bu génn fekk ñu clôturer li code électoral bi daf ne la nga xam ne moom moo tukkee ca tribunal ba ci décision de justice bi dañu koy jël en compte, même bu fekkee ni bii tëj nañu, maanaam bu fekkee ne bii dafa am koo xam ne dañ ko omettroon, binduñu ko te ñu waroon ko bind, mu def recours ñu ne war nañ ko bind, dañ koy dugal immédiatement même bu fekkee ni bii clôturé nañu. Alors loolu xam nga leer na, mais li muy traité loolu mooy affaire contentieux ci wàllu révision liste électorale yi. Alors mais bu fekkee ne bii loi la bu ñu modifié boo xam ne na mu tëddee woon dafa am ñoo xam ne dañ leen condamné, mayu leen woon, ñu modifié ko léegi mu may leen ñu dugg. Am na ñoo xam ne dañu ne seen intégration c'est automatique, dañ leen intégré automatiquement parce que léegi loi bi may na leen.
Zik FM Dakar.
5 simili teg na ci 9 waxtu fii ci Zik FM. Ñu woyal xibaar yi, wax ci wàllu xeex inondation yi. Jàpp leen ni rek Office national soxol assainissement bu Sénégal am na ay jumtukaay yu am solo, mu di matériel roulant boo xam ne dina leen jàppale ngir ñu xeex lii di inondation yi bu nawet bi jotee, bu inondation amee ci nawet bi. Directeur général ONAS profito ci tamit ngir jàppale association yi nekk ci gox-goxaat yi, mu jébbal leen ay moto pompe waaye it ay flexible, maanaam ay racole yuy xëcc ndox mi. Cérémonie bi ñu ko doon amal foofu ci siège bu ONAS, ci ONAS. Donc ñu déglu kii di Mamadou Mamour Diallo, mooy jiite ONAS, directeur général ONAS. Kaddu am nag Nanko Bakayoko moo ko taataan.
Ku ne nawet rek ne ndox mu taa. Bon, ñun nag ONAS liñ ñu sant mooy ñu fexe ba ndox moom bu taayee ñu mën koo pomper. Bu dee fu am réseau la, ñu fexe réseau bi mu am ay équipement yu baax ba bu taayee itam dana réseau bi mën koo yóbbu ci ay waxtu. Xam ngeen ni service yi soxla nañ ay oto, soxla nañ ay moto ngir mën a déplacer wu, ngir mën a dox déplacer wu, surtout mu gaaw ñu mën a régler problème mu population yi. Donc muy 20 camions, camionnettes, pick-up ak 20 moto yoo xam ne dañ ko doon jox aujourd'hui office di ko réceptionner pour les services de l'ONAS. Mbirum assainissement am na population yu bëri, ay association yu bëri yu ciy liggéey.
Di ci taxaw, di ci jàppale ONAS, di ci jàppale État du Sénégal. Tey nag ñu décidé woon ñu itam appuyer leen ci ay équipement, ay moto pompe ak lépp, bépp jumtukaay boo xam ne danañ ko soxla ngir mën a def seen liggéey ci ni mu waree. Noonu tam nañ ko def ak maire yi nga xam ne ñoo fi.
Kaddu yi nag mooy directeur général ONAS di Mamadou Mamour Diallo. Ñu wax ba léegi ci wàllum assainissement ci Thiaroye-sur-Mer. Askan wi nag dañoo tiite jamono ji, ndaxte Thiaroye-sur-Mer nekk na diwaan boo xam ne sonn nañu loolu ci inondation yi. Bokk moomeel bi nag di maire bi di xam ne nii rek li ko waral mooy ñàkkum restructuration, maanaam ñàkkum assainissement, maanaam amuñu ay mbedd yoo xam ne am tamit ay canalisation boo xam ne bu tawee ndox bi dina fa jaar dem ci géej gi, donte sax Thiaroye-sur-Mer ak géej gi ñoo dënd. Ba tax maire bi bokk moomeel bi di sàkku ci kilifa yi projet bu restructuration Thiaroye-sur-Mer bu ñuy wax ay at ngi nii ñu jëmmal ko. Moom El Hadj Mamadou Ndiaye mu ngi yëkkati kaddu yi ni mel ginnaaw bu ñu doon def présentation plan communal soxol développement bu Thiaroye-sur-Mer, di ab jumtukaay boo xam ne fa la ñuy sukkandikoo ngir développer seeni diwaan boobule. Maître El Mamadou Ndiaye, bokk moomeel bu Thiaroye-sur-Mer, ñu teewlu ko ak Nanko Bakayoko.
Kenn mënul imaginer li nga xamante ni moom mooy développement te amuloo planification, mooy li ngay def tëraloo ko, xaymawoo ko, teguloo ko ci yoon. Moo tax ñu jàpp ne document la boo xamante ni ñu ngi koy xaar, population yi ñu ngi koy xaar, parce que sunu processus de développement pour 5 at yi ci document boobu lañ koy tënk. Te boo bëggee développer dëkk, da ngay xool lan mooy jafe-jafe yi, mais da ngay xool lan mooy force dëkk bi. Tey dëkk bi dafa nekk zone industrielle, dëkk bi dafa nekk dëkk boo xamante ni dëkku géej la. Au delà de yi nga xamante ni dañ ko bokk ak yeneen communes yi, dañuy reposer sunu action ci force yooyu. Caaroy assainissement bi amu fi. Dëkk bu amul planification, jafe-jafe yi jëm ci wàllu urbanisation dafay am. Dañu jël suñu ay études, defal suñu bopp ay études ba am ay solution ñu xam ne nag solution yooyu attanuñ ko. Moo tax ñu ngi oo état ak service yi nga xamante ni ñoom lañ ko dénk.
Maître El Mamadou Ndiaye, bokk moomeel bu Thiaroye-sur-Mer ci département bu Pikine, banlieue bu Ndakaaru. Ñu wëyal xibaar yi wax ba léegi ci wàllum assainissement, waaye dem ba fale ci Kolda. Foofu nag dañ fay amal benn ay travaux, lancé nañu fa ay travaux ngir tabax fa benn tali boo xam ne dina dem ba 4 kilomètres, voirie boo xam ne day ànd ak ay jumtukaay yu am solo, maanaam réseau d'assainissement bu am solo. Bokk moomeel bi di xam ne ni rek li ni mel dina tax ñu xeex inondation yi foofu, waaye it ndox buy taa ci yenn quartier yi. Mu di projet boo xam ne ñu ngi koy xayma ci 13 milliards ci suñu xaalis. Nettali gi ak Pape Kadiali Badji mi ñu toogal foofu ci Kolda.
Askan wi yeewoo fii ci Kolda ñoo ngi ñaawlu seeni dundin ci nawet bi.
Nawet bu jotee daal dañuy sonn.
Ci biir néeg yi ndox mi fii la ñuy yem. Suñu bagage yi yëpp yàqu. Te léegi nag sonn nañ, wax dëgg Yàlla.
Mu doon ñaxtu bi daanuwul ci nopp ku të, ndaxte mairie ba jël na ci ay matukaay. Mame Boye Diao.
Xam nañ ni suñu ay mbokk ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu bëri, surtout ci wàllu dem ak dikk bi ak wàllu mbënd mi su bu nawet jotee. Donc ñu yaakaar ni tamit il faut ñu indi ci suñu pexe bopp. Tali boobu bu fi ak 2 semaine bu sobee Yàlla dinañ ko tàmbali pour defar ko, waaye biñ koy defar it dinañ fexe bi utal ndox mi yoon, yóbbu ndox mi ci géej bi.
Liggéey yi di tàmbali du yàgg dara, xayma nañ leen ci 13 milliards te sunu koppoor, suñu sukkandikoo ci kaddu waa Ageroute.
Pathé Faye, Ageroute. Xaalis bi daf ko dugal foo xam ne population bi dañ ko doon xaar di ko jooy. Dinañ defar axe Saare Kemo, route de l'aéroport, bretelle de 400 mètres bi dem la N12. Il y a également route bi nga xam ne mooy désengorger également Kolda.
Xibaar bi ni mel nag askan wi di ko rafetlu bu baax a baax gannaaw ba ñu doon amal ab visite de terrain.
Day fekk am nañ soulagement bu mag parce que dañ koy sant gërëm ko.
Dinañu amal njëriñ.
Balaa nag loolu di antu, askan wi faw ñu dund ak jafe-jafe yi. Pape Kadiali Badji, Kolda, Zik FM.
Zik FM.
10 simili dem na ba jot ci 9 heures, dem na ba def 10 simili ci Zik FM. Ñu woyal xibaar yi wax ci xeex bu ñuy xeexe lii di immigration bu jaarul si yoon bi. Docteur Annette Seck Ndiaye di xam ne nii rek nguuru Sénégal taxaw na ngir xeex immigration irrégulière bi. Nee na nag dañ koy jaarale ci wàllum prévention, ci wàllum surveillance frontières yi, waaye it tamit jàppale ñi potentiel migrants yi, maanaam ñuy dem ci bitim réew, ñu jàppale leen.
Leen ci wàllum projet moom mu ngi yëkkati kàddu yooyu ni ki démb foofu ci Sédhiou. Docteur Annette Seck Ndiaye, ñu teewlu ko ak suñu correspondant ba Ibrahima Diallo.
Mbir boo xam ne la xëy na nekk na préoccupation de l'État au plus haut niveau. Yàgg nañ ci nag di ci xalaat ndax 2017 ba tey tëraloon nañ li ñu woowee un document de politique nationale. Nga xam ne def nañu validation technique, validation institutionnelle moo desoon. Ren nag ñu tëral sur 10 ans li ñuy wooyee la stratégie nationale de lutte contre la migration irrégulière. Parce que ñun état dañu war a protéger population yi nga xam ne moom la ñuy wooyee les migrants et les potentiels migrants.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru bitim réew yi, benn ponk rek, ñu dem ci Niger. Jàppale nii rek délai bu CEDEAO joxoon junte bi ci Niger, maanaam l'armée bi fokkati nguur gi, tey lay jeexate ci dimanche bi. CEDEAO joxoon na leen 7 fan ngir ñu jóge ci boppu réew mi. Loolu nag CEDEAO di xam ne nii nag léegi ñoom de pare nañu ngir def intervention militaire foofu ci Niger ngir jëlee fa Abdourahmane Tiani, général Abdourahmane Tiani ak ñu muy àndal. Ci jamono boobu nag président bu ñu fal ci anam yu jaar yoon di Mohamed Bazoum, moom ba léegi ñu ngi koy retenir, daanaka dañ ko tëj ci résidence am. Ñu jàpp ni tamit kii di chef junte bi di général Abdourahmane Tiani moom amal na ay coppite, maanaam ay nomination ci boppu l'armée bi. Ñu gis ni rek ay chef d'état-major yu bëri, donte sax ànd nañu léegi ak putsch bi, waaye jële nañu leen ci seeni place, remplacer leen ak it ñeneen.
Actu Sport.
Aslëf ci tàggat yaram ngir ñu addu ci Afro Basket 2023. Final bi amal nañu ko niki démb foofu ci Kigali nekk ci Rwanda. Ñu jàpp ni rek Lion yu gaynde yu Sénégal, gaynde yu jigéen yu Sénégal nag, Nigéria moo leen daan 84 points, Sénégal am 74 points. Mu di ñeenteelu final boo xam ne Nigéria mu ngi koy tegale ginnaaw atum 2017, 2019, 2021 ak bu ren ji atum 2023. Sénégal nag ñàkk na lu mu commencé di ñàkk ci ay final ci kanamu Nigéria tàmbali na bari nde 2005 Nigéria moo ko dóor, 2017 ak 2019 fii ci Ndakaaru, rawatina 2023 foofu ci Rwanda. Waaye Moustapha Gaye di xam ne nii rek donte amoon nañu ay jafe-jafe, waaye ñu ngi rafetlu seeni participation ci biile Afro Basket. Moom tamit di xam ne nii rek dina jóge ci bopp sélection bi, waaye dina wuy di des directeur technique national. Moustapha Gaye, ñu teewlu ko ak suñu envoyé spécial di Sadio Aboubacar.
Mal kay, ça fait mal, wax dëgg yàlla métti na de perdre en finale, parce que même si on avait atteint notre objectif avant la finale, mais dañu bëggoon gagner, parce que peuple sénégalais métti na vraiment ñu def leen, ñu jox leen encore plus de plaisir. Mais dañu day équipe Nigéria bu ñu sonaloon trop ci tir à trois points yi, ci impact jeu intérieur bi. Affaire bi daal noonu la tënkoo. Bon, métti nañu nag, mais c'est la loi du sport. Nigéria, pas combien de millions de population lañu, beaucoup plus, donc forcément ils ont plus de joueurs à travers le monde. Mais ça se resserre, hein, ça se resserre un peu, mu ngi gën a resserré wu entre le Nigeria et les autres pays, Mali, Sénégal, mu ngi gën a serré entre Mali, Sénégal, Nigeria. Gis ngeen Ouganda mu ngi fël, Rwanda progrès yi mu def. En tout cas at yi di ñëw Afrobasket dina gën a serré, yaakaar naa ko wax.
Mu nekkoon kàddu Moustapha Gaye mooy tàggat gaynde yu Sénégal ci wàllum basket. Capitaine bi di Aya Traoré moom nag nee na li ni mel bettu ko, maanaam défaite bi bettu ko, ndaxte Nigéria moo leen ëpp doole te def leen ko woon ci terrain bi. Waaye nag Aya Traoré di xam ne nii rek mu ngi rafetlu tamit seeni participation ci biile compétition. Ñu teewlu kaddu Aya Traoré ba léegi ak Sadio Abibouka.
Bon, jàngat bi mooy métti na parce que voilà, c'est le Nigeria encore 2019 2021, mais bon, ñi ngi sant yàlla parce que je pense que tey kenn xaaree wuñu woon fii. Donc parcours bi Sénégal def dès le début métti woon na. Yàlla suturaal nañu démb, barki démb joué nañu demi-finale bi ñu gagné. Tey ñu ñëw, bon, yàlla def aussi gagné wuñu, mais quand même ñi ngi koy sant bu baax parce que victoire ak ndam yàlla moo ko yor. Mais je pense que góorgóorlu nañu, def nañ dañu mënoon. Bilan bi mooy man si sama xale yi ak sama coéquipier yi kontaan naa si ñoom parce que pour ñu bëri si ñoom c'est la première fois ñu ñëw Afrobasket. Donc gis nañu parcours bi nga xam ne moom la ñu def te ñëw Afrobasket pour la première fois dem ba finale, c'est pas évident. Donc je pense que ñoom tey xam nañu boo ñëw Afrobasket Yan étape nga war a jaar ak fan naka ngay def ba egg final, parce que loolu yombul. Di nga gis équipe yoo xamante ne pendant combien d'années dañuy ñëw Afrobasket mais mosuñu dem ba final. Donc je pense que tey am nañu expérience boo xam ne dina leen mën a servir dans l'avenir.
Kaddu Aya Traoré yi sax ñoo ndar képp xibaar yi ginnaaw 16 moo teg ci 9h. Xibaar yi jeex na fii ci Zik FM. Di leen jaajëfal ci déglu bi, di jaajëfal Chérif Bekay Diallo ci xarala gi. Midi ak 13h da ngeen ci Ndeye Khady Diouf dina ci ñëw ngir dëkkal leen.